Bismillah, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yu tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen kontaane bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission bi di Gestu sa Cosaan. Tey jii nag émission bi soriwu leen dara. Noo ngi fii tey ci Newraan, noo ngi waaj a dugg nii ci dëkk bi. Fii nu nekk nag, noo ngi taxaw ci buntu dëkk bi, fekk fi garab goo xam ne Baye Bali dina ci ñëw ci kanam. Xam naa garab gu yéeme la, muy waa ji laxasoo kat gi, xel geeg kat gi. Bu ko defee, bu ñu duggee ci biir dëkk bi nag, neen def émission bu am solo ci Newraan. Newraan nag, ku ne xam na ne dëkku cosaan la, dëkk bu am culture la aussi. Xam nañu fi fiil gi, xam nañu fi tamit lu ci mel ni lel bi fi am ak det gu am solo gi nga xam ne dëkk yu bari jaar nañu fa ñu am det, mais detug Newraan moom, ku ne xam na ne det gu mag la, te det ga goo xam ne nun ñii di wax ak yéen sax miin nañu ko, ndax del noo soriwut. Bu ko defee, Baye Bali Diouf nu koy nuyu, di ko ziare bu baax a baax a baax, mu ñëw présenté wu. Ñu ñëw war a dugg Newraan, waxtaan ak waa Newraan, waxtaan ci fiil gi, waxtaan ci lel bi, waxtaan ci det gi, waxtaan aussi ci cosaani Newraan. Baye Bali, ñu ngi lay nuyu, di la ziare bu baax, di kontaan bu baax a baax ci ànd bi nga ànd ak ñun ci émission bi di Gestu sa Cosaan. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Newraan. Newraan nag di dëkku cosaan, di dëkk bu am culture aussi. Ñu war fee dugg waxtaan ak kilifa yu am solo yi nga xam ne ñu ci dëkk bi. Ne fii ci buntu bi nag, duggaguñu ci biir dëkk bi. Ñu bàyyi la ak micro Refane TV, nga nuyu askan wi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Newraan nekk commune boo xam ne, village boo xam ne ci commune Touba Toul la bokk. Touba Toul, région Thiès la bokk. Ñuy nuyu nag région bi yëpp ak commune bi, di nuyu village, chef de village bi ak dëkk bi. Ñëw tey di jël ay histoire, waaye garab gii nga ma laaj nii, xël la, dafa ñëw fekk kàdd mu sax ci kawam. Loolu nag bu jëkk mag ñi ñu ngi koy wax rey doon. Rey doon dafay ñëw sax ci sa kaw ba noppi, tañt la, di yaatu, di la xatal, di la xatal ba mu mujj faatu, moom mu des fi. Loolu lañ na mag ñi doon wax rey doon. Ku ñu ko masaa wax doo am lu la neex. Rey doon, waaw.
Am na solo, Baye Bali. Kon ñi seetaan émission bi di Gëstu Cosaan, xel geeg kat gi, rey doon la tudd. Ñu ngi dugg ci biir dëkk bi léegi, waxtaan ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi fii ci Newraan. Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki Touba Newraan bi yëpp, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag chef du village bi ak imam bi nga xam ne mooy imaamu dëkk bi, di ci teg kilifa yu baax yi nga xam ne fekk nañ leen fii ci penc mi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex te defal leen taysiir. Tey jii nag seen émission Gestu sa Cosaan, ñu fas yéene cee ànd ak yéen fii ci Newraan, waxtaane ci lu am solo. Newraan nag, ku ko xam xam ne benn dëkk la boo xam ne mu ngi bokk ci région de Thiès, ne ci commune bu Touba Toul, nekk ci diggante Réfane ak Touba Toul, di dëkk bu am culture aussi. Ñu fekk fi kilifa yu baax, fas yéene waxtaan ak ñoom ci cosaani Newraan. Balaa ñuy sori ci kaddu gi, dañuy jox Baye Bali Diouf, sunu nijaay, mu ubbil nu émission bi. Bu ko defee nu jublu ci liggéey bi, incha Allah. Baye Bali, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di bay rek micro Refane TV. Bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, jërëjëf yaa ngi kon ñu ngi lay fay. Waaye ñu nit encore ñu ngi nuyu waa dëkk bi, di nuyu chef de village bi Issa Faye, di nuyu itam ki nga xam ne moo war a dugal ci cosaan lu yàgg li, muy Serigne Modou Ngom. Di nuyu itam Modou Koura Diouf. Di nuyu itam état civil bii di Jibi Diouf, nekk commune de la Touba Toul. Tey jii nag mooy Grand Newraan. Boo déggee ñu naan Newraan, Grand Newraan la, parce que Newraan am na génn dët gu mag gu fi nekk. Dëkk bi, garab yi fi nekk, garab yi cosaan lañu. Mag ñi boo ñëwee xam ne mag ñi mag ñu am sutural lañu, mag ñu jege Yàlla lañu, ndax liñ naa ak rëy bu xasee dañ ci nit ki rek, nit kooku daal di bëgg a baax. Te loolu am na fi, oyof nañu. Kon yang émission bi mën nañu ko kii ubbi rek. Dina itam président groupement féminin bi ak mboolem population bi nga xam ne ñu ngi Grand Newraan, ndax Grand Newraan kat ma ne su ko ñàkk a wax, parce que daf di boo mag ci wàllu ak fil ak yeneen bagage yoo xam ne am na ci yoo xam ne dees na ko laal, am na yooyu dees su ko laal. Kon bisimilaay, ñu ubbi liggéey bi.
Jërëjëf Baye Bali, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di rafetlu mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak yéen ci seen site bi di Refane TV, di ci topp émission bi di Gestu sa Cosaan. Ñu ngi leen ci siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare suñu sëriñ Baye Modou Ngom, fas yéene dugg ak moom ci waxtaanu cosaan wu am solo.
Ñu fàttali nu tuuti ci sunu cosaan, ndax cosaan, comme ni ñu koy faral di waxee, ku xamul fi nga jëm da ngay dellu fi nga jóge woon. Te cosaan yu ci bari mu ngi bëgg sama classe gi yëpp, boo leen laajee garab yi nekkoon fii ci àll bi, mënatuñ la ko wax. Soo leen laajee déggi cosaan yi fi nekkoon, mënatuñ la ko wax. Soo leen laajee sax nawet ni ñu koy commencé, duñ la ko wax. Kon lu ci ëpp daal mën nañu ne sànku na. Bu ko defee nag, site bi di Refane TV bëgg a defaat ay jéego, toppaat mag ñi, waxtaan ak ñoom ci cosaan loolu, ndax ñu mën koo delloosiwaat, ndax xale yi aussi mën cee jànge lu bare bari. Baye Serigne Modou, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di la talal micro Refane TV, fas yéene dugg ak yow ci cosaani Newraan, rawatina dët gu am solo gi nga xam ne nekk na fii ci dëkk bi. Bismillah.
Bisimilah, maa ngi doon nuyu seen ci tànk bi ngeen dox, tànku jàmm la, tànku fàttaliku démb la. Kon ñoo leen ci gërëm, di leen sant. Li ngeen di laaj nag, laaj bu am solo la. Li ngeen di laaj cosaan nag, ndax kenn ku ne la nga xam ngay wax, fa sa xam-xam commencé ak lañ la wax, loolu ngay wax, netti ko. Man de, li ma ci xam moo di fii ñi sant Fay ñoo jëkk a dëkk Ndafa. Ndafa ñoo fi jëkk a dëkk. Ngunoor, Ñoxor, Mboobaan, Ñoxor Daali, Yangaan, Makot, Yaani, Jaga Jeew. Bi ñu jeexee, ñoo ñii nag dañuy ay doomi baay. Ñu koy moom tey ay doomi baay lañu. Bi ñu bay ko Siin ñëw fii, dañoo jeex. Bi jeexee, rakam dikk di ñii di géñu gi sant Fay fii. Bi ñëwee, seen nijaay lañ fi dab soon. Dégg nga, bi fi dab seen nijaay, seen nijaay di Mbasawal Jon, ñu dab si ko fi, fekk ko fi. Mbasawal Jon jeex, ñu jël, ñoom seen Fay jël. Bi jëlee, kii waay, góor gi waay, Jandu Kumba, Jandu Kumba gi lañ fi fekk, ñoo doon seen nijaay. Bi seen nijaay réeree, ñoo ko jël, jël dëkk bi di ko doxal, di ko doxal bu nii. Te fii it buur daaw fu dugg. Xam nga wax it bu ngay wax li nga xam te mu set, ndax waxi rajo moom, waxal li nga xam te mu set, ndax ata yi nga waxal ñoo la gën a xam. Ñooñu sant Fay day ñoo koy moom bu léegi. Waaw, ñoo suñu maam yee nag, dégg nga, ay doomi baay la ñoon. Bi ñooy jeexee, ñi ñëw. Bi ñëwee, Mbasawar Jon di seen nijaay ñoom ñett. Mbasawar Jon jeex, ñoom ñu jël, di ko moom, di ko moom, di ko moom ba nii. Bi koy moom it ci Jandu Kumba moo jële ci nijaayam Mbasawar Jon, ndax moo doon nijaayam. Mbasawar Jon ab jigéenam fii la bay koon dem Caar. Li tax ñoo yegg Caar di benn loolu la, ndax Mbasawar Jon ak Ndim Jon ñoo bokk ndey ak baay. Ndim Jon jur Saalobe Saar, Saalobe Saar jur Musa Dew, Musa Dew jur Njool, jur Demba Tuut, jur Kale Ñoxosey ak Kale ak Njang. Ñii moo leen jur. Moo tax géñu Caar gi ak waa Fay ni di benn. Loolu moo leen lëkkale. Dégg nga, fiil gi day cosaan lu nu fi fekk. Dañu cosaan lu nu fi fekk. Dañu daa bay ko fii di fiili Tuuba, di fa fiile, di fa fiile ba jaay am fa. Ñii dematuñu di fiile fii. Fiil gi it day cosaan lu ñu fi fekk, ndax dañu ne boo ko fiilee ren, bu dee di nga ko fiilaat. Loolu ñu bàyyi ci fiil gi, ñu di ko def ba tey, ba tey duñu ko ree. Loolu de xam naa ko. Det gi dañu koy fekk suñuy maam ba ci suñuy maamaat, kenn daaw ko gor. Ku ko goroon am loo gis. Det gi kenn daaw ko gor, ku goroon am loo gis. Kenn mosu koo béy. Ba fi nekk it, ku ne moom dëkk bi yaay aar det gi, kenn du ko laal te borom dëkk bi ne. Loolu de, sëñ Diouf, loolu de xam naa ko ci. Ndax mbir itam waxal la nga xam, yem ca, bañ ko yokk, bañ ko wàññi. Nii ma waxee cosaan day, man lii laa ci xam. Ñuy sant Fay nii lañ toppantee. Bañ a jeexee, ñi ñëw ram doon seen nijaay fab di moom, di moom, di moom, di moom, moo fi ne ba tey yii. Te it jógu fi. Lii day lanu fi fekk. Waaw.
Jërëjëf, am na solo ci ubbi bu am solo bi nga xam ne ubbi na ko émission bi di Gëstu sa Cosaan. Dégg ngeen ni mu ko expliqué ci wàllu xam ne ñoo koy dirigé ba léegi. Det gi aussi, dégg ngeen cosaan lu am solo li nga xam ne doon na ko ci dëkk bi, comme ni ñu ko waxee fale ci det gi nga xam ne moo am Ndereb ak det gi nga xam ne moo nekk fale ci Njaañ. Mel na ni det yi ne ci tund wi yëpp benn la ñu woon. Det gu ci nekk am na lu muy bañ, ndax gu ci nekk rek bu ñuy waxtaan ak moom, bu ñuy waxtaan ci moom, dañ la naan kenn du ko béy, kenn du ko gor. Lan moo waral ak det?
Det gi dañu ko fay fekk mu sax fi, maam yeeg maamaat yi fekk det gi mu sax fi, te kenn du ko béy, te ku ko gor am loo gis sa bopp. Moo waral det gii. Jaasi daawu ci dal mukk, daawu ci yéeg mukk. Seet bi ci mos a yéeg dafa daanu dee. Ñu naa ko ñaama kilo guy lan ko sax foofu. Moo tax kenn du ko gor, kenn du fa yéeg.
Dañ ko daa bañ. Ku moom dëkk bi it yaa ko daa aar ne kenn du ko laal. Loolu de la ñu fekk bu nii, ku moom dëkk bi it yaa ko aar, waaw.
Baye Bali, bu fekkee am na loo ci mën a dugal ci émission bi balaa ñuy sori, nga laaj ko ko, incha Allah.
Waaw, li ma ciy dugal de moo di cosaan moom cosaan la rek. Te fiil gi, dëkk bi fiil daanaka boo ko xoolee dafa nekkoon loo xam ne jongante lay doon. Nga xam ne fiil da ngay seet ay takkaay yu baree bari yu cosaan nga di ko takku. Bu ko defee bu ñu demee ca fiil ga ba ñëw, ñu ne koñ sàngam dey ñooñu ñoo gagné fiil gi ren. Ak itam fiil gi lan moo tax ñuy fiil? Bu fekkee ne fiil bu asamaan si bëggee sébbi la ñu koy def muy baax, ak it bu demee ba Yàlla si tawul ñu fiilaat, li séparé loolu, parce que cosaan daf daan wax ne bu Yàlla si tawee ba tooy ñu ji, bu ñu demee nag ba ndox manqué ñu fiilaat wala ñu def loolu ñu naa baaw naan. Ndax loolu amoon na fi mag ñi ñoo xam ne ñii daanañu wax ne bu ngeen fiilee dana taw, wala bu ñuy bëgg a waxtu bi nu toll nga xam ne mel na ni gis naa koy tàmbali ruuj fii. Ruuj boobu itam ak bu ñuy dem di bëgg a dem ci tool yi, li ñu daan def wàllu dem ci wàlluwaay wi, jël ci feppi dugub, dem ci teen bi, dem ci grand place bi, ndax loolu mu ngi des Newraan ba tey encore. Li ci topp itam mooy garab yu mag yoo xam ne am na ci dëkk bi, yoo xam ne nañu ko jëmbate woon ak mag ña ko defoon. Loolu itam bëgg nañu ñu am ci ay leeral. Am itam garabi cosaan yoo xam ne des na ci taati kër yi, yoo xam ne deesu ko gor wala deesu ko wit laalo wala deesu ko def nangam ak i nangam. Loolu bari na dëkk yoo xam ne boo demee, Baye Modou, am na fa. Ndax loolu am na fi?
Loolu am na fi. Am na fi garab yoo xamante ne yii kenn du ko gor, yor dëkk bi kenn du ko gor, ndax dañ ko daa bañ, mag yi di ko bañ, ñi fi des di ko bañ. Garab yu mag yooyu nga xamante ay kilifa lañu, kenn daaw ko gor, fa dañ ko daa ba. Soo soxla dem ci àll ba bay fi garab yooyu. Loolu de am na. Fiil gi dañ ko fekk ñu di ko fiil gayam, fa lañu jële fiil gi di ko fiil fii. 4 fan dañ ko doon def. Saa bu ñu ko defee ba pare ñu ngi yeesu ndox. Saa bu ñu fiil ba pare nga yeesu ndox. Baaw naan li ko waroon waral Yàlla tey ndoxam mi, ñuy ñaan ñi di baaw naan, ñu ñaan ñi di baaw naan bu kere saa Borom di maye ndox. Ñi tam moo tax ñu doon baaw naan. Waaye bu dul loolu, fiil gi 4 fan lañ koy def. Bu ki aye, bu dee ne ki aye, bu subaa kee aye, bu subaa kee aye, bu 4 fan yi daj. Ñii de lañ ko doon defee mu 4 fan képp. Saa bu ñu ko def nag, danañu yaakaar nawet bu baax a baax a baax a baax nag. Dañu yaakaar bu baax a baax njaboot gi ci aw fan wu gudd ak wér ak ñaan. Noonu lañu doon def. Fiil gi dañ ko daa tuuru. Ki ko doon tuuru sa kër gee la dëkk. Gaaw da koy tuuru. Bu ko tuuroo gaaw, ñu continuer fiil ba 4 fan yi yoon ñu bàyyi. Saa bu ñu ko defee nag, dañu yaakaar ci nawet bi jàmm, dugg kook jàmm, génn kook jàmm ci njaboot gi lépp. Ñii lañ doon def fiil gi, waaw.
Jërëjëf Baye Modou Ngom, mu nekk cosaan lu am solo loo xam ne mag ñi daan nañ ko def, daan ko baaxintale dëkk bi. Ni ma kon ay baax-baax aussi yoo xam ne lu am solo la ci dundug doomu aadama, te mel ni dafa bëgg a sànku, ndax ndaw ñu baree bari boo leen laajee lan mooy fiil sax xamuñu ko, sama classe gi. Te mu nekk lu ama am solo ci ab dëkk. Gis nga ni mu ko waxee, bu nawet bi daan waaj ñu dugg ci fiil gi, ñaan ci seeni ñaan, yaakaar ci ndox mu barkeel ak nawet bu barkeel. Mag ñi loolu luñ daan ganaayoo la. Tey jii fii ñu toll ci jamono nga xam ne nawet yi daa commencé di manqué am ndox, dugub bareetut na mu daan baree, gerte melatut na mu daan mel, ndax daa bari lu nu daan def lu nu bàyyi wala dañoo tegootut yoon?
Loolu nag am na nag, am na ci yoo xamante cosaan yu doon def it dañu koo ba te mag yi doon ko def, te loolu ci amoon solo nag, ndax bala ñu doon dem ci àll bi dañu daa waxtaan, jàpp bés dem ci àll bi ruuji, dégg nga, ñaan, def ay muslaay, jàpp bés ñu foru. Fa nga xamante ne fa la ñu waxtaanee nji mi, suñu demee mag yi dañuy ubbi waxtaan bi ñaan, ñëpp ñaan, ñu dem ci àll bi ruuj. Bu ñu bëggee foru dajaat fa, jàpp bés ne bés sangam ñu foru. Bu bés ba jotee it, bu ñu dee takkusaan dajaat fa, ñaan ci Yàlla dal di foru. Waaw, ñaan ci Yàlla, te it du ñu ñaan Yàlla, Yàlla may leen ko. Waaw.
Mu mel ni loolu moom manqué na fi, daje waxtaan ruuj, daje waxtaan foru, daje waxtaan dem ji. Mel na ni daal xëy na jamono jooja nit ñi dañu gën a yaakaar ab nawet ni léegi.
Ndax sama classe gi man nangootuñoo béy. Bu ko defee baax baax yi nga xam ne daana am ci nawet yëpp, ba Yàlla daan barkeelal nawet bi, dugub daan bari, gerte ni gañ, baax baax yooyu yëpp ñun ñii daanaka dañ ko mel ni lu ko fàtte. Bu ñu dellusiwaatee ci wàllu det gi ba léegi, ndax gee nekk Ndong wax nañu ne ay mag ñi ñoo dajale woon seen suuf def ko genn det, mu nekk jatti joo xam ne bu nawet jotoon jur gi yëpp fi lañ ko daan dugal. Ndax gi noonu la demee woon wala mag ñi dañoo dagoon rek bàyyi noonu?
Gii nag mag ñi doguñu, dañu ko fekk noonu, dañu ko fekk. Gii ndono la, dañu ko fekk ca maam ya ba ci maamati ba ci maamati, fii nii lañu ko fekk. Kuy moom dëkk bi yaa koy aar, kenn du ko gor, kenn du ko laal. Waaw, nii lañu ko fekkoon, nii lañu ko fekk, nii lañu ko fekk, bu juddoo nii lañu ko fekk.
Bu ñëwee ci Newraan ci jëm boppam, turu Newraan fu mu jógee, tur bi ndax mën nga nu ko wax?
Turu Newraan day, man ci li ma ci xam, Newraan Siin lañu ko tuddee. Newraan ga ci Siin moom lañu dippee Newraan gii. Newraan ga Siin, boo demee Siin, boo demee ba Tukaar, Newraan la féete nii. Man dem naa fa, waaye nag awma ca dëkk, Tukaar laa yem, moom lañu ko dippee, loolu laa ci xam.
Newraan gi, Newraan ga ci Siin lañ ko dippee. Kon dëkku cosaan la bu ama am solo. Ci garab yu mag yi nga xam ne am na fi te am ci yoo xam ne da daan faj, mag ñi bayoon ko fi, yan moo ci gën a tee bari fi ak yi nga xam ne manqué na fi, yan la?
Yi fi def tey, man de guy gi laa fi xam, ci cosaan laa fi xam, ci guy cosaan yi. Bu ko moyee daqaar gi fii ci yoonu Cissé bi ci sax dara nañu ko, waaye gi gën a mag daal moom mooy guy yooyu ma la wax ak guy yële far ca ron ya. Yooyu daal mooy garabi cosaan yi, kenn du ko gor, mooy ñëw ci wàll bi nii parce que ñu wen yooyu kenn du ko gor, garabi cosaan la.
Am na solo. Baye Bali, ñu ngi lay ziarewaat bu baax, di la bàyyi Baye Modou Ngom nga laajaat ko ay laaj yi cosaan yoo xam ne xëy na mu ngi ci sa xel.
Waaw, loolu li ñuy dellusiwaat moo di Newraan mu ngi ci commune bu Touba Toul. APH bi mu ngi jaar diggante Newraan ak Touba Toul. Nga xam ne diggante Newraan ak APH bi presque matul kilomètre. Boo génnee APH bi daal di dugg ci mburngal mi, daal di dugg Touba Toul. Seen diggante ak Touba Toul ci wàllu xam-xam ak ay fil ak yu demee noonu, ndax am ngeen relation ba tey wala maanaam Newraan kese ñooy def seen baax, Touba Toul di def seen baax?
Déggoo ni ma la ko waxee, dañu daa bay ko fi di fiile Touba, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba mu yàgg histoire am fa, nit dee ci. Ñii it ne ginnaaw nit dee fa, dootuñu dem di fiile fii. Looloo ko waral te fii la foofu la doon fiile. Waaw, waaye ba jaay yu amee nag, ka ko doon sax bàyyi la ci man, waaye booba léegi ba fiile ñu fa, fii la ñuy fiile 4 fan yi, waaw.
Waaw, léegi ba tey benn question bu ndaw rek laay laaj, ndax dafa am ci dëkki cosaan yi dëkk yoo xam ne bu ñu bëggee ji dugub wala ñu bëgg a dugg ci nawet danañu rëbb. Rëbb bi nag façon rëbb bu ne lay doon, ndax dëkk bu ne am na nu ñuy rëbee. Ndax Newraan dinañu rëbb wala dañuy bàyyi bu ji dugub jotee ñu waaj dem ji? Ak itam loolu ñu daa def di jël ci walluwaay yi ak grand place yi ak di jël suñeel bu dee ak ay xoor ak yooyu, daana maye dugub de, ak nangoo bay ak bay fu baax ak wàññi jiw. Loolu itam yaakaar naa ne gune yi moom bàyyi nañu ko, waaye mag ñi li ngeen bi ngeen ko daa def, ban rendement ngeen ci daa gis?
Loolu ba ñu ko daa def dañ ci am rendement. Bala na foru fa ñuy daje ca wala dëkk ba, fa lañ doon waxtaane, ñaan fa, def fa lañu fay def. Ñoom mag ñi bu ñu fa dajee jàpp nji mi, def fa lañu fay def, ñaan, ñëw ci kër gi nag. Bu ñëwee ci kër gi nag, xar-xafa yi doon def, maanaam wala ñu doon def ak kanapay ñu doon cof di ko def ci jiw yi, dañu koy def. Dégg nga, bala ngaa génn kër gi it dangaa rit ci buntu kër gi, jéggi la du jël. Dañu ko daa def, bawuñu ko ba tey, ba tey dañu koy def.
Jërëjëf. Léegi benn laaj it laa la bëgg a laaj, ndax dëkk bi ni ñu mànkooyee, xam naa ne am na xam-xam bu fi ne. Am na dëkk yoo xam ne boo leen tooñee tey, bu ñu la baalul mën nañoo dajaloo am lu ñu la def, ndax Newraan ci la bokk?
Bés ni ki tey nag, maanaam loolu nga laaj, laaj nga lu am solo. Waaye ca tuub gi daa tax léegi am ci dañu koy woyofal. Waaye ca booba borom dëkk bi am na place boo xamante ne bii borom dëkk baa ko moomoon, moo taxoon buur du fi dugg. Booba buur du Newraan mukk, léegi nag buur du dugg. Loolee nag daa amat koy tax na ñu dëkke ko. Waaye booba am na place boo xamante ne bii borom dëkk moo ko yoroon, am na lu fa nekkoon, buur daaw fi dugg.
Jërëjëf. Laaj bu am solo lanu laaj, waaye tekkil nga nu itam lu am solo loo xam ne lu nu amal njëriñ la. Bu jëkk da nga daa gis nga dem ci dëkk ne diw dey doomam day bëgg a war dem sëyi, wala diw dey doomam dafa feebar, ñu seet koo xam ne kii La nga xam ne moom la jële woon ci maamam, bu dee benn dërëm lay laaj ci kooku mu faj ko, du weesu dërëm boobu. Loolu ngor la woon goo xam ne maam yi dañu ko yoroon. Des na fi nag, ndax mag ñi des nañu fi ba tey, waaye soo ko xoolee, bu mag ñi jeexee, loolu day bëgg a jeex. Loolu itam ndax des na Newraan ba tey, ku xam ne feebar nga wala benn jàngoro boo xam ne jàpp nañ ne Newraan boo fi ñëwee mu faju, waaye boo fajoo ba noppi beneen jàngoro boo leen wax te mënuñ caa dugg, duñ ca dugg, ndax
loolu am na fi ba tey. Fii mu ne am na foo xamante fii buñ ci àggee lëf di miti nit, am na fu ñu yaakaar ni bu ñu fa demee, bu ko borom ñaanalee, loolu la saafarawu. Ndax borom itam da ko doon ci maamam ak maamaatam, bu maamaatam dem, doomam yor ko, doomam baayam dem, doomam yor ko ba tey. Am na bu la dalee tey, dinaa demal sa kër sangam, boo dee ñaanal la, te bu ñu la ñaanalee Yàlla saafara ko. Am na fi ba tey.
Jërëjëf. Li may laaj nag, xam naa du neex a laaj, ndax dafa am tool yoo xam ne bu ma jógee Réfane jëm si fii, tool yooyu am na neefere sax, waaye xam naa ne ñàkkul lu ñuy kii. Boo nu mënee baaxee itam ci boo bëggee dem ci tool yi, li ngay dagg gas ko def ko ci tool bi wala luy tax tool bi baax, loolu moom wax dëgg Yàlla bu nu sañoon nu am ci tuuti luñ ñu ci dimbali, ndax loolu am na wala da ngay bay kese?
Déedéet, doo bay kese. Boo jógee am na kilifa yoo xam ne dañ fee ne, ci ñoom ngay dem wax leen ko, am lu ñu la jox boo dee def ko ci jiw, am lu ñu la jox boo dee ci àll ba suul ko ci tool bi. Dégg nga, boo xëyee di foru ji ca tool ba ngay ndekkee, te it yàpp ngay ndekkee. Loolu it mu ngi fi ba tey.
Waaw, fa may dellu si it moo di cosaan de cosaan la rek, ndax déeg yi nga xam ne ñoo daa taa ñu di fa sëmb, sëmbin woowu bari woon na ay catégorie nu ñuy sëmbe ci déeg, ndax mag ñi daanañu wax benn, ñaar, ñett ba ci juróom yoo xam ne façon sëmbin la woon. Déeg yi yu mag yi fi nekkoon, déeg gi am na déeg lu mel ni déeg boo xam ne bi ñuy toppee yoon wi bay dem am na lu mel ni déeg. Déeg boobu am nay moroom ak buñ daa sëmb nu ñuy sëmbe ak ceetaan li mu daan doon, ak itam mag ñi seen baax. Sàqi dugub yi ñu daan semb daana am xarxafuufa yuñ ci daan def ba bu ñu sembee ren am lu ñuy def ca digg sàq ma, su déwénee dugub day amaat. Loolu itam.
Loolu it ba tey ñoo ngi koy def. Loolu ñu def ci sàq yi ba tey ñoo ngi koy def, te saa boo ko defee sàq bu dee nga am dugub. Loolu ba tey ñoo ngi koy def. Waaye li ci déeg gi nag, taataa yi nga gis nag, loolu moom yoon wee taa, mais déeg yi ñoo ngi ci war a dëkk ba. Waaye taataa yi nga gis foofu, yoon wee taa, ñu sati jaay ndox mu taa. Waaye déeg yi ñu daa sembe mu ngi ca war a dëkk ba, muy akaan ak bisaas, ñoo ko ci war a dëkk ba. Yooyu ñoo daa taa, léegi nag taatuñu, waaw.
Waaw, kon Thian, yow Yang, benn laaj laa dese, jox la micro bi. Dëkk bi ni ñu mànkooye, nga xam ne boo demee da ngay fekk ñu toog benn place di waxtaan. Loolu jeexee, loolu du jeex, ndax mag ñi, dégg naa ci histoire ñu ne mag da daan dem ba yàgg dugubam jeex, nit dem ci wanoogam, du yebal sax soxnaam, moom mooy dem takk ay sabaar wala ay takk dem dugalal ko ca biir sàq ma, wàcce ko. Bu ñëwee ci ngonalukaay bi ne ko am na lu ma def sa sàq ma. Bu asamaan setee mu ne soxnaam demal seet sàq ma. Bu ko nee loolu dugub ji de jeexoon na, lu fa def dugub ji, da ko naa loolu bu ko lijjanti, soqal rek. Sutura soosu nga xam ne moom la mag ñi nekke woon, mbaa yéen a ngi koy digal xale yi? Ndax sutura soosu kat xëy na sax amatul, waaye xale bu waree defal baayam, su jógee Dakar guddi am lu mu indil baayam, mbaa yéen a ngi digal xale yi bu ñu la koy jox ñu toog ba xaaju guddi ñu ëmb ko ñëw jox la sab néeg, kenn du xam. Xam-xam boobu ak teraanga jooju ak sutura soosu ak teggin yi ngeen xamoon bay def loolu, ndax yéen a ngi koy nàmpal gune yi wala gune yi ñoom xam nañu wala xamuñu?
Waaw, loolu ñu ngi koy nàmpal gune yi, ndax boo gisee ñu yendu fii, te nu fi am lu nu fi xam, am lu nu fi waxtaane. Loolu nu fi xam ne di ko waxtaane muy sutura ak teggin ak xam-xam, moom dañuy leeral suñu doom yi ndax ñu xam ko. Ba bu ëllëgee bu ñu gisatul ñu di ko doxal, moo waral ñuy toog fii. Bari na lu bari lu ñu waxtaane fii, waxtaanu jàmm la wu rafet, di njaboot gi ñu leen àndale, ni ñu àndee ba yendu fii. Ndax itam wax dëgg Yàlla ànd nañu nag, te man ko it nag moo waral ñuy toog fii. Ki ñu fi toogal moo nu mag, waaye nag ñun ñëpp benn lañu.
Tontu yi tamit leer na nañ niñ ko waxee ci sutura si ak kumpa gi nga xam ne mag ñi daan nañ ko doxee ci ki nga xam ne dafa manqué woon njël, jël leketam guddi, nit dugal ko kër jàmbur, borom xëy di julli ji fajar, Gis ko, fat ko ba ngoon, mu defaat ci dara tegal ko ko fa, mu ñëw jël ko te du xam borom leket gi. Loolu moom sutura la woon. Léegi nag sama classe gi bu ñuy joxe moom faaw ñu wax ko, faaw ñu wone ko, faaw ñu ngistalu ci, te yaakaar naa loolu lépp bu ci amee Yàlla dootul tax. Bu ko defee mu nekkoon ay jikko yu rafet, nekkoon doxin wu rafet woo xam ne mag ñi daan nañ ko doxe. Fab dara jox sa soxna ne ko joxal saa baay, loolu tamit duy teggin. Woo di woo sa papa téléphone, woo sa soxna ba pare wax ak moom li nga wax moom ba pare ne ko jox ma paa bi tamit, loolu dañ koo xewal waaye duy teggin. Mag mag la te it mag buur la te ku met a bay cim réew la. Nga laaj ko ci ay laaj yu am solo, muy laaj yoo xam ne tontu na ci tontu yu leer. Nun ñi toog ñëpp ci jotaay bi mën nañ ci jëriñu. Ñu koy ziare waat di kontaane bu baax a baax émission Gëstu sa Cosaan. Nu ñëw ci deuxième numéro émission bi. Seen site bi di Refane TV ci seen émission Gëstu sa Cosaan. Tey jii ñu ne fii ci Newraan. Newraan nag di dëkk bu am culture, di dëkku cosaan aussi. Ñu ci profité ci occasion bi di siyaare maire de la commune bu Touba Toul, muy monsieur Daouda Tine. Di ko nuyu, di ko siyaare bu baax mook staffam, di nuyu mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne bu ñu xoolee jamono ji ñu nekk, lu ci bari mag ñi daan jëfee ci dëkk yi leer na. Bu nawet daan waaj, niñ daan préparé njaboot gi, niñ daan préparé nawet bi, bu nit daan dugg néegub góor, bu nit daan takk soxna, bu nit daan daloo dara, bu daan sañc kër, yooyu yëpp mag ñi dañ ci daan dugal seen loxo. Léegi nag kenn ku ne da ngay xëy rek samp sa kër, samp sa néeg, takk sa soxna andi. Daanaka conséquences yi muy jur ku nekk gis na ko, ndax saa yoo bayee la fi nekkoon rek, loola dal yaa ko teg sa bopp. Te la woon woni na moom, Baye Serigne Mor nee na ëpp nay wax, ndax dëkk boo dem ak jur dana fa xiif ba loof, ak garab gu sax nekk fa, jur ga dee ngir ab xiif te kenn du ko gor. La ko waral day garabug tuur, kon la woon mënta woni. Bu ko defee cosaan fi lañ ko fekk mu ànd ak nun, te it mu nekk loo xam ne baaxoon na ci dundu doomu aadama gi, rawatina nag nun ñi nga xam ne ay séeréer lañu. Cosaan daa bokk ci ñun, am tuur daa bokk ci nun, aada daa bokk ci nun, te loolu yëpp bokkoon na ci li daan garanteel doomu aadama yi, bokkoon na ci li daan garanteel nawet yi. Bu ko defee nag mu bëgg a reer, moo tax émission bii di Gëstu si Cosaan fas yéene cee dellusiwaat ak yéen, di ci waxtaan ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci tund wi. Baye Bale Diouf ñu ngi koy nuyuwaat, di ko ziar, di ko bàyyeeg suñu invité mu continuer ak moom ci laaj yi, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Yang. Li nga xam ne mooy deuxième partie bi moo di ngor ga fi nekkoon jógu fi, jom ja fi nekkoon it jógu fi. Ndax boo xoolee gune yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tey, la daa may mag ñi ci cosaan ñu ngi koy am ci ngor ak fulla ak fayda. Ndax ku ne xam na ne Newraan gune du fi jóge mukk dem Dakaaru di dox ay luxóor. Te dëkk bi mag ñi dañ daa gor gayet, di takki néeg, di boob, di bay, di am. Waaye gune yi nag bayatuñu, waaye dëkk bi maanaam mel na ne gis naa fi jumaa ju mag, gis naa fi itam imaam yu maandu, gis naa fi itam ay bâtiment, ay terrasse. Kon loolu ginnaaw nit ki mën naa góorgóorlu ba am loolu te du sàcc, du fen, du daw. Loolu itam la nekkoon ci mag ñi ñëw na ci gune yi. Yàlla dafa dogal nag, may nii moo bokkut, Yàlla day soppi. Kon Baye Modou Ngom, li nga xam ne moom laay bëgg a laaj moo di dëkk bii nii, gune yi ak mag ñi, boo fi dee ñaan soxna wala tàkkusaan jot ñuy julli wala timis, ñëpp ñooy daje benn béréb julli, te kenn du xam tariixa diine ji, kii xaadir la, kii Baay Faal la, kii nee la, kee lee. Loolu itam mànkoo googu dafa mel ni sunu Borom daf leen koo baaxe, ndax amul boo dee compter kii xaadir la, kee lee la, kee lii la. Yéen ñëpp yéenay bokk julli, bu ngeen di maye jabar yéenay doyloante. Loolu gis naa ko ci dëkk bi. Tariixa yi ndax bari na fi? Ndax boo ñëwee doo xam tariixa yi bari na wala bariwul. Lu tax doo ko xam mooy mànkoo gi ñu mànkoo. Ndax da ngay dem cib dëkk, xaadir yi julli fee, tiijaane toog fee, murit toog fee. Waaye loolu amul ci dëkk bi. Loolu lan moo tax? Xam ne Yàlla jenn la, Rasulullaay kenn la, te nun ñëpp Rasulullaay la ñu yaakaar. Loolu ngeen sukkandiku ba mel nii xanaa, wala boog yéen yéen a baax rek, wala lan
la? Loolu nga laaj nga lu jar a laaj, lu am solo. Boo gisee def loolu, dañoo bokk ndey, bokk baay, bokk suuf si, bokk ndox mi. Kuy maye, ñun ñëpp daje fa, ñaan, maye. Doo ne kii ci la bokk, doo ne kii Baay Faal la, doo ne kii murit la, doo ko mën a xamee. Ñun daal noo bokk ndey, noo bokk baay, daje jàkka ja, maye, waxtaan waxtaan wu rafet, kilifa yi ubbi wax ji, maye, ñu ñaanante, ilimaan yi ñaan, ñu jóg. Loolu ba tey bii ji mu ngi am.
Waaw, jërëjëf. Fii dey Newraan la. Jege nañu Maam Tafsir Buubu Silla, jege nañu Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Am na fii it ñu ma daa dajeel carrière, ñu nekk waa kër Sëñ Modou Fallou Fall. Ñooñu nag defe naa ay parti parti lañu, waaye bu ñu jógee ci kenn ku ne sa wasila, boo delsee dañuy bokkaat ndey ak baay. Loolu moom ñun noo ngi leen daan, waaye xam nañu ko ci yéen, te it noo ngi ciy sant Yàlla, di ci sant yonent bi, di ci sant it sunu waajur yi nga xam ne ñoo baaxaloon jikko yi bu yàgg ba lii am tey.
Gune yi, mbaa yéen a ngi leen di ñaanal? Ndax xale kat, ni ngay dogalee jur, ni nga war a dogalee xale. Xale bu jógee Ndakaaru ñëw, lu mu am indi leen ko. Xale boobu am nga droit woo ko ne ko toogal, mu toog, àggal suuf, mu àgg suuf, nga ne ko na nga moyu nangam, na nga moyu nangam, na nga góorgóorlu ci nangam. Waaye xale yi buñ leen bàyyee rek dana metti lool, parce que xamuñu bés yu fat, xamatuñu àllarbaay kare, xamatuñu it dara. Loolu itam ginnaaw la fi newoon jógu fi, ndax di ngeen baaxe xale yi ci loolu wala da ngeen leen di bàyyi ba ñu jàq ngeen soog a jóg?
Loolu kay ñu ngi koy baaxal gune yi ba tey. Loolu moom bawuñu ko. Ñu ngi leen di teete, di leen teg ci yoon, di leen wax bés yi ñuy sangu ak yu dul sangu. Loolu ba tey ñu ngi koy doxal. Lépp lu aay itam danañ leen ko wax. Lépp loo xam ne mag yi dañu ko doon bañ itam dañ leen ko wax. Ku ci ñëw Ndakaaru itam danga nuyu sa baay, dugg néegam, waxtaan ak moom, door a génn. Booy dem Ndakaaru, dem tàggu sa baay, mu ñaanal la nga dem. Loolu it ba tey mu ngi fi, jógu fi, waaw.
Waaw, jërëjëf Baye Modou Ngom. Defe naa Maam Cheikh Anta am na fi taalube, maanaam Maam Thierno am fi, keneen am fi, keneen am fi. Kon loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla. Bala noo ñibbee leen loo xam ne mën ngeen nu koo dolli ca fa nu jëm, ndax dañuy wër réew mi di dem ci garab yi cosaan, di déet gu nu gis dem fa te takkunu naanunu. Loolu itam, nit ki daal bu jógee day sàkku ndimbal rek, te dëkk bi xam naa ne daraa ngi fi. Baye Modou Ngom.
Pour maanaam bu ngeen jógee, pour maanaam lu ngeen yóbbaale, pour maanaam ay muslaay.
Waaw.
Loolu ngay laaj. Gis nga, loolu ngay laaj itam lu am solo la, ndax loolu dafay yàgg. Ñu fekk ko bu ci maam, bu ci maamaat, bu ci maamaat. Kon bu ngeen laajee muslaay yooyu, day faw ñu am lu leen ci mosal nag, du mën a yàq. Waaw. Muslaay yooyu faw ñu am lu leen ci mosal loo xamante ni bu ngeen demee mën ko yóbbaale. Loolu moom bala nga dem daan ko wax. Bala nga dem daan ko wax. Waaw. Bu soobee la, bala nga dem daan ko wax. Waaw.
Ñu fàttali ñiy seetaan seen site bi di Refane TV ci seen émission Gestu sa Cosaan. Tey ñu ngi ci Newraan. Newraan nag di dëkku cosaan, di dëkk bu yàgg sax boo xam ne mu ngi fii ci commune Touba Toul. Ñu fi waxtaane émission bi, di ziare kii nu defal waxtaan wi, di nuyu suñu caméraman Thianar, Moussa Diop ak Xalam Gana, technicien Ablaye Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Xam naa li des ci émission bi tuuti la, bu ko defee ñu laajaat suñu invité, bu fekkee am na benn dénkaane booy dénkaane jëmale ko ci ndaw ñi, surtout parce que comme xale yi ak sama classe gi, chaque jour comme ni ko Baye Bale waxee, dañ leen a war di wootu, dañ leen a war di sàmm, dañoo am tamit yoon des yoon war a teg pour bu ëllëgee ñu mën a tikki dara wala ñu mën a doon dara ci seen ab juddu. Bu fekkee am na benn dénkaane booy dénkaane jëmale ko ci ndaw ñi, ban lay doon?
Foofu day jàng li nga laaj it jar naa laaj, ndax ndaw yi ñoo ngi leen koy wax, di leen ko xamal, di leen ko digal. Boo tax ndaw yi ci seen bopp dañ leen di woo pour ñu jege nu, ñu leen teg ci yoon, di leen wax lu ñu xamut, di leen wax lu ñu fekkewut, pour beneen yoon, pour bu ñuy gisatut ñu mën a tracé boobu di ci jëriñu. Loolu moom ñoo ngi ci. Gune it am na ci gune yu bari téye nañu ko, ndax gune ginnaaw balaa dem taggu baayam, bu ñëwee balaa dem taggu baayam, bu ñëwee dem fa baayam, dugg néegam waxtaan ak moom, kon yaa ngi ko am lu koy wax, muy bàyyi.
Solo. Gune da daan liggéeyal mag, te dañ daan wax naan boo amul alal, sa doole mooy sa alal. Loo fekk mag yàpp te muy lu diis nga yenul ko ko, loo fekk mu nekk te mu bëgg koo jaaxal nga tane ko ca, dimbali ko ca. Loolu it ay jikko yu rafet la woon yoo xam ne daan nañu ko doxee. Ku ab toolam bëggoon a te ñëpp maa ngi koy ñëw béyle ko ko. Loolu tamit daana am bu njëkk. Bu ko defee yooyu yëpp nekkoon ay jikko yu am solo yu mag ñi lamboo woon. Loolu lañ ci jublu, delloo siwaat dem, delloo siwaat jikko yu baax yeeg aada yi nga xam ne dëppoo na ak suñu diine te mag ñi nekkoon ci te moo nekkoon lu leen jig. Looloo waral émission di Gestu sa Cosaan am. Bu ko defee Baye Bali Diouf, tey jii ñu ngi fii ci Newraan. Bu fekkee am na laaj boo koy dolli nga dolli ko ko, boo ko amut mënuñoo tëj émission bi incha Allah.
Waaw, laaj bi de mooy li nga xam ne mooy dëkk bi rek, ba Newraan sosoo ba tey di mel nii, li tax soppeekuwul mooy ngor gi nga xam ne moo laloon Newraan ak jom ja moo fi jógagut. Ndax nit booy xool ko gore, xoolal ki la tudde doom, la tax mu tudde la ko, loolee lu yàgg la, loo ko mënta fay nga am doom tudde ko ko. Waaye ginnaaw Siin ngeen jóge ñëw ba fii, mënoon a gis seen bopp tudde dëkk bi weneen tur, ngeen tuddewaat ko Newraan, loolu ngor la. Ndax loolu yéen a ngi koy wax xale yi, ndax kat xale yi am nañu jom, am nañu ngor, ndax yéen a leen jur seen deret. Waaye nag am na ci ngor goog ak jom jooj bu ko xamut du ko man. Ma di la laaj itam, ndax yéen a ngi wax xale yi nit nan lay def ba gore?
Waaw, loolu noo ngi ci, ndax doom boo ko juree mu jege la, Nga dis gor, da nga ko xam ngor nga doon, na nga ko doxale ak la la may ngor ga, nga di ko doxale, di ko yebtal, di ko ca xiir, mu di ko doxale ba bu la gisatul ngor googee nga xamante mu nga ko nampal, muy nampal ngor googee mu di ca wéy. Loolu ba tey noo ngi ci ba wëccunu ko. Ba tey wëccunu ko.
Jërëjëf Baye Modou Ngom. Xanaa li ci des ma présenté leen Gana Samb. Gana Samb mii nag mu ngi dëkk Ngéwélu Boox, di doomi Serigne Mor Sène. Serigne Mor Sène di doomi Baye góor gi Demba Yacine Sène. Mu nekkoon géwél boo xam ne bu xereñ la woon, mën a rab, man lépp. Gana mii ngay gis nii, boo ko wutloon sirub dank dan, Gana mii dana la rabal sir boo bëgg, te mën naa xalam lii muy def nii, mën na leneen, mën na leneen, te it mën naa bay ba noppi. Kon ñu ngi leen di présenté Gana mii di gor su gor soo xam ne si su kii la, su am solo la, gor su am jom la. Waaw, ndax itam nit ki dañ koy présenté. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla taw fi xiiwal, barkeelal liggéey bi te yàggal taalibe yi te aar gune yi ba wërsëg wi ñu am ñu andi ko ci dëkk bi bokkook mag ñi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi kat tariixa yépp ci moom la ñu tënku. Ndax boo ñaanee ci Serigne Touba, ñaan ci Maam Malick, ñaan ci keneen ak keneen ak keneen ba ci Sëñ Abdou Khadir Jilaani, loolee bu soobee Yàlla ca yonent ba la jëm te dana ko nangu. Ndax am na ñu fi nekk ñoo xam ne du ñuy jullit, du ñu ay nit ñu baax, te Yàllaa ngi leen di jox seen wërsëg. Kon nun ñi ak yonent bi nag ay nekk ci ay tariixa, nanu tul xam ne dal nu koo defal feneen. Jërëjëf Baye Modou Ngom.
Baye Modou Ngom, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi ak xarit yi xam ne ñooy seetaan site bi di Refane TV, rawatina mbokki Touba Newraan bi nga xam ne tey fi la ñu defee émission bi.
Foofu de li ma ci wax daanaka du bari. Yéen gan ñi nga xamante ne ñëw fii fekk si borom dëkk bi, sant na leen, gërëm na leen, yéen lay rek nga taxawaay yi. Ndax kat mbir boo koy def boole ci sa mbokk, mbokk maa jël nga ko sant te da ngeen nu cee boole. Ndax boole ci tax ngeen wax ko village bi, village bi woonu fii. Kon nag itam sant nañ leen, gërëm nañ leen, yal na saa borom fay leen, yal na Yàlla cër yi yàggal leen. Ñi nga xam ne ñoo ko fekkee it, yal nañu am ay déwén, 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 déwén. Sant nañ, gërëm nañ leen, ndax kat doon benn tax ñu yéen fii, yéen it ngeen di ay gan bàyyi ko foofa di def émission bi boole ci borom dëkk bii. Kon noo leen sant leen gërëm, ndax kat yaakaar tax ngeen boole ko ci kat, ndax dëkk bi rek nekku fi. Jërë ngeen jëf, yal na fa Yàlla guddal fan yi.
Jërëjëf Baye Modou Ngom, jërëjëf mag ñi nga xam ne ñoo fekke jotaay bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom defal leen tawféex. Noo ngi siyaare imaamu dëkk bi, di ko ñaanal fan wu gudd wan ak xiiwal, di siyaare chef du village bu baax, moom it di ko siyaare bu baax a baax, di rafetlu ab taxawaayam. Di nuyu bokki Touba Newraan bi yëpp, di nuyu commune Touba Refane bi yëpp, di bàyyi Baye Bali Diouf mu joxe kaddu gu mujjam, bu ko defee ñu collecté émission bi incha Allah.
Waaw, jërëjëf Yang, defe naa ne afi liñ ne waxi mag dem na ndañ taali moo ci nekk. Kon li ci des rek mooy ñu defal nu ñaan yoo xam ne am bu nu génnee mucc dellu si. Ndax man kat, man de Yàlla xam ne Newraan gii nii ba ma doonee xale te di fi ñëw ab daje, saa buñ nee Newraan rek damay def attention. Loolee nag xam naa ne jógu fi. Issa, na ngeen ma jàpp bu baax a baax, ma am dugub ak gerte te mucc. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ayca, jërëjëf Baye Bali, loolu am na solo bu baax. Bu ko defee ñu nuyu caméraman bi Thianar bak Moussa Diop, di nuyu Gana mi ne ci xalam gi, di siyaare bi Baye Serigne Mor bu baax a baax. Émission bu ñu dem dinañ ko siyaare, ndax moo nu ubbil émission bi di Gëstu sa Cosaan, te wax macha Allah boobaak léegi ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak xiiwal, di ñaanal Gana mi di doomam, lii muy def nii Yàlla may ko ci ndam. Di nuyu technicien bi Ablaye Mbaye, ñu ngi koy nuyu, di siyaare bu baax personnel Refane TV bi yëpp, ñi nekk France ak ñi nekk Dakar ak ñi nekk Touba Refane ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal suñu Borom defal leen ndam ci liggéey bi, di ñaanal waa Touba Newraan Yàlla wàcce fi xiwal yu saawaan baawaan, di ko ñaanal mboolem doomi commune Touba Toul bi yëpp, di ko ñaanal doomi Touba Refane bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.